Di sunu xarit, di sunu soppee, di sunu lépp, Omar Jonn bu fa ilayka yab na Muhammadin naa daani. Omar Jonn mu sëñ Alpha Combaan, mu xadamu sëriñ Babacar Sy boobule. Omar Jonn mu jël dundam yëpp jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dañuy balaa mu nuyoo sax dañu koy bàyyi nag mu bégal téléspectateurs yi, Seydina Omar.
Fa ilayka ya na Muhammadin naadaani siyamun tuhaqiqu jawharil insani. Fa ilayka yabna Muhammadin naadaani siyamun tuhaqiqu jawharal insani. Farakibtu nahwaka zara kulli ajibatin min hikmatin wa maliyati al-awzani wa sawxu fiika wa himmati fi rahbati. Serigne Cheikh Tidiane Sy ne bi ma jaayilil ayaati qad haadaani ma mantihun illa wa duna taaquli ma ibratun illa wa duna bayaani fatazawwadat nafsi bi kulli badiatin wa bada'i tab'al al asmaani.
Barakallah. Lii rek avant premier la, ndax bi day def bés bu mag le 13 lay doon incha allahu taala, ca Grand Théâtre la koy defee. Def na ko ay at ca Sorano.
Macha Allah.
Waa njabootu moom Alpha Combaan yëpp bàyyi ko ci dëkk ba lu mat 20 kaar ak lu topp. Réew mi Omar di ko jàll nag soxnaam si génne àddina bu yàggul, moom itam mu ko ciy ñaanal, yal na yàlla yokk ko yërëm ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin.
Seydina Omar, nu ngi lay nuyu baax a baax.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di jiital ci suñu nuyoo Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général di Tidiane, ak ay rakkaam Serigne Pape Malick Sy tabarkallahu, Cheikh Mafal Samb suñu kilifa googu di muhaddamu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Pape kooku moo ñu jox ndigal ci fa ilayka ba ñuy xale ba tey tabarkallahu. Di nuyu Serigne Jibril Combaan, xalifa Serigne Alpha Combaan tabarkallahu, ak njabootu Combaaneen ñëpp, di ziar ñëpp, di leen nuyu yow Oustaz Pape Hann, yow xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarkallahu, di ziare ñëpp daal, soppe yeeg xarit yëpp ñu ngi ziar yëpp, di nuyu suñu ménagère bopp Oustaz Assane Mbeng tabarkallahu, di nuyu waa Yoff gañ jógee ñëpp tabarkallahu, di nuyu waa Morola.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Bis bi ren Grand Théâtre nga ko yóbbu.
Waa bis bi ren yàlla dogal na ni nga ko waxee sànq, looloo am ñetti at yi passé yëpp ñu ngi ko doon defee Sorano tabarkallahu. Ren yàlla dogal ñu dem Grand Théâtre tabarkallahu, di ko waajal muy ajjuma bii di ñëw di 13 septembre incha allahu rabbi, di ci oo ñëpp tabarkallahu, di ci ànd ak Oustaz Pape Hann tabarkallahu, ak mboolem ñi nga xam ni ñooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci mel ni sa xarit El Hadji Doudou Kenda Mbaye tabarkallahu, ñoom Seyda Bintu Thiam tabarkallahu, ñoom El Hadji Sam tabarkallahu, ñu ngi oo ñëpp daal, ñëpp dinañ fa teew Oustaz Pape Hann.
Kuy jàkkaarloog yow di ngay woy fa ilayka benn par benn mu koy firi.
Tabarkallahu, ah ki jàkkaarloog man mooy ki jàkkaarloog man nii ma toogee nii, ndax ne nee nga léegi avant première baa ngi nii tabarkallahu, noonu da ndax at yi passé yëpp yàlla day dogal mu am yéene ñëw mu fekk moom mu tukki, waaye ren incha allahu rabbi boo waroon tukki itam danañ la fi téye rek nga bàyyi ren nga ba mu passé incha allahu rabbi.
Incha allah le 13 lay doon, bu ñu jullee timis ba noppi rek lay tàmbali.
Incha allahu rabbi bu ñu jullee timis ba noppi daal ñëpp nga fa, entrée bi fayeeku ñu si kenn tabarkallahu, ci bis yonante boobu képp ku ñëw rek mën ngaa yegg si tabarkallahu.
Entrée bi daal mooy sañse xeeñ lu neex, toog toog bu yiw, ñu bàkk yàlla tagg yonent bi.
Waaw tabarkallahu, loolu rek walaay sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Seydina Omar, am na nu mbégte. Adja Coro
Mi ngoog am na solo. Xew-xew bu mag boobu le 13 lay doon foofu la ca Grand Théâtre. Li ci gën a neex mooy amul paas, amul fay dara. Sañse ba jekk, xeeñ lu neex, ànd ak dal ak yiw, ñu déglu li ñuy waxtaanee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci am solo.
mooy ko sakkan gi Adja Coro moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Moo sakkan de sawaa ji déedéet,
Waaw du jeex du xew yi, waaw du jeex du xew yi sama waay. Xoolal, du jeex du xew yi te soxlawul promotion.
bëgg koo gën a wóor.
Seydina Muhammad moom fii ak yaa ngi koy yëg, yaa gën a tedd ku dul yow. Fii ak yaa ngi koy yëg ci sa xol bi, yaa ëpp sécurité ku dul yow.
Macha allah,
Moom yonent bi alayhi
macha allah.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
salaatu wasalaam. Waaw loolu nag dañu koy denc ba le 13.
Lak mujizatun ajazat kullal wara.
Waa ana waa kër Rasulullahi?
Lak mujizatun ajazat kullal wara.
Boo nee ko jàpp loxo, sëgg sigi xool ko, sëggaat sigi xool ko, mu jox la beneen couleur.
Lak mujizatun ajazat kullal wara.
Boo nee ko mu ne mu jox la noppam, soo bàyyiwul du siggi.
Sayyidil mursalina ajazat kullal wara.
Mu jël noppam ya sus ko fa ñuy dogalee moom Rasulullahi.
Lak mujizatun ajazat kullal wara.
Yàlla nee na ko ñi la bëgg ak ñi la bëggu na du ñu yem.
Sayyidil mursalina ajazat kullal wara yonen.
Le 13 lay doon ca Grand Théâtre, incha Allahu taala.
Lak Ajazat kullal wara.
Sidna Omar, jërëjëf. Di nuyu demi El Hadj Alaaji Maaw Cissé.
Alaaji Plein la.
Nga ni?
Jàmbur Alaaji Plein, tonton mag, su fekkee pare nga ñu.